Ci taxawal. Suratu Nisaa ay 115 la nekk. Laaya jooju, wa man yusaaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahul huda, laaya jooju noonu, Oustaz Ba, lan lay wax? Ndax mën nga ñëw ci laaya jooju, lan lay wax? Dafa daa ñëw sama xel sànq ba léegi.
Wallahi, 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 xam nga Yàlla bu ne wa man yushaaqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Ay boobu ay bu mot a bàyyi xel la. Yàlla waxul képp ku wuuteeg Alxuraan, waxul képp ku wuuteeg li ma wàccee. Wa man yushaqiqi rasul la wax, képp ku wuuteeg yonent bi. Kan mooy yonent bi? Da ngay dégg ci réeralu gaa yi ñee la yonent bi mooy, buñ ne yonent bi, li ci Yàlla nam mooy message bi. Subhanallah, message ak messager bokkul. Ndax yonent boobu le gaa yi dañu wax ni maa li haza rasul yakulu taam wa yamsi fil aswaq. Lu waral yonent bii di lekk ñam, dox ci marché bi? Ndax Alxuraan moo doon lekk ñam? Ndax Alxuraan moo doon dox ci marché? Que yoon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Kon mooy rasul bi. Yàlla wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa zuriya. Maa yónni ay yonent yu la jiitu, ma defal leen ay soxnaa ki njaboot. Ku amoon soxna téere ya wala jëmm yi amoon soxna, kon jëmm yooyu ñooy rasul yi. Kon Yàlla bu muy wax wa man yusaqi rasula, képp koo xam ne wuute nag rasul bi, mooy yonent Yàlla Muhammad. Kon mooy ne yonent bi jullee, jullee woon noonu, na yonent bi wooree, wooree woon noonu, na yonent bi ajee, ajee woon noonu, na mu génne asaka, génne asaka noonu. Min ba'di ma tabayyana lahu hudaa, gannaaw ba ko njub leeree, ñu leeralal ni lii la yonent bi doon def, nga bañ ko. Waaye nag teg ci wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, jullit ñëpp ci monde entier ba bi Yàlla yónni yonent ba tey jii, ñëpp tënku ci biir, nga ñëw wuuteeg ñoom. Ghayra sabilil mu'minin mooy jullit ñëpp aw nii, nga wuuteeg ñoom. Boo jógee Sénégal ba Sri Lanka, jàkka jorom mën ngaa julli, mooy jullit yëpp ñoo bokk ñuy jullee, yow nga ñëw di noonu wuuteeg jullit ñi. Boo ñëwee jigee Sénégal ba Sri Lanka, ñoo bokk ni ñuy wooree, jullit ñëpp di wooree, nga yow di noonu wooree ne. Boo jigee Sénégal ba Sri Lanka, jullit ñëpp ñooy daje ci Makkatal Mukarrama di joxe aj, bokk ni ñuy tawaafee, ni ñuy sànnee jamra, ni ñuy demee tadaay Safa ak Marwa, la ñuy def Arafa, la ñuy def Muna ba aj bi jeex, ñoo koy bokk. Yow ko ñëw di noonu wuuteeg ñoom, mooy wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, nga jël beneen yoon boo xam ne jullit ñëpp awuñ noonu. Yàlla ma ne kooku nu wallihi ma tawalla, danaa ko féetale fa mu bëgg a féetale. Mooy yoonu sànku da nga bëgg a féetale, da nga féete foofu. La nga bëgg mooy yoon boo xam ne da nga daganal sàngara, daganal la yàmba, daganal dorog, da nga féete foofu. Yoon boo xam ne danga dagal yenn parti ci ay mbaam xuux, nga mën koo jaay, mën koo lekk, da nga féete foofu la. Yoon boo xam mën ngaa woy, mën ngaa fecc, mën ngaa sol lu bon, da nga féete foofu la. Yoon boo xam ne mën ngaa julli mel na sa ndey juree woon, mën ngaa julli di fubal ci biir terrain, da nga féete foofu la. Mooy wa yattabi gayra sabilil muminin nuwallihi ma tawalla. Waaye la ci Yàlla teg moo gën a doy waar, wa nuslihi jahannam, dañ ko sóob jahannam, wa saa'at masira, moom mujj gu ñaaw. La moo ko yóbbee loolu? Daa wuut ak yonent Yàlla Muhammad sallama. Lu ko wuut, lu ko yóbbee loolu, jullit ñëpp dañoo tënk ko ci njàngale tamit, mu wuut ak ñoom, ut yoonu boppam. Yàlla bàyyi ko yoon boobule, seytaane sànq ko, jahannama mooy mujjam, mujj gu ñaaw la am. Yàlla ci Yàlla musal. Kon aaya boobule yaakaar naa ne dafa doy sëkk dalil ni képp koo xam ne wuute nga ak jullit ñëpp, mooy 14 siècle boobu ak léegi, 1400 ans et quelques, jullit ñëpp tënku ci Alxuraan ak sunna, te Yàlla tagg xeet wi ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, yéenay xeet wi gën ci xeet, dama leen tànn. Xeet wi Yàlla tànn, naka la ñuy nekkee 14 siècle ci réer benn aaya bu nekk ci Alxuraanu karim di jàngale julli ñaari raka, julli ñi kenn mënu koo xam pour Mbàkke Saaxo, muy wa laqad aataynaaka sab'an mina masaani. Kon da nga ni da nga tuumaal suñu borom bi ne Yàlla dama leen tànn. Kon tànneefu Yàlla yëpp, naka la ñuy réeree ni aaya boobu julli lay jàngale? Kon gëm pas-pas bi mooy da nga accuser suñu borom subhanahu wa taala, da nga juuyoog mbooloo jullit ñi, da nga juuyoog yonent Yàlla Muhammad, da nga tànn yoonu sànkute. Yàlla mën a yoon boobu nag fu muy jëm ak yow mooy jahannam. Yàlla ci Yàlla musal seen Mustafa.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Oustaz, yàlla Yàlla sàmm la bu baax a baax a baax a baax. Ah, ay bi moom sa ay bi doy na waa trop trop trop.
Wallahi, wallahi.
Te leeral te aay bi kon rek bu ñu ci taxawoon, daanaka ñoom mënoon nañoo aay bi daal daanaka daaj na leen ñoom seen pas-pas yëpp yëpp. Moom te ne Yàlla mu ngi ciy Yëkkati xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye mu ngi ci yëkkati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te bi ngay leeral, yow yaa ngi leeralaale sax ci ni Yàlla buy wax rasul waxul téere bi rek, waaye jëmm doomu aadama bi lay wax. Oustaz Ba, lii xam naa ne leeral nga ko, mais ndax nit dina ànd ak xelam di weddi wax jii nii naan Yàlla bi muy wax rasul waxul ak nit ki? Nit di ànd ak xelam di wax def yooyu noonu.
Xam nga
te Yàlla wax ci Alxuraan carrément, bismillah.
Xam nga moom Mbacke Sakho, li tax mu gëmloo leen loola mooy bu boobaa moom pexem du sotti, ndax pexem pour mën a sotti faw mu effacé yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pour mën a taxawal lam bëgg a taxawal. Léegi boobaa bu fekkee ni jullit ñi nangu nañ ñi yonent Yàlla moom la ñu war a jëlee, bu boobaa kon moom Mbacke Sakho programme du sotti, ndax lépp lu mu indi dañ koy yóbbu ci balance sunna, Alxuraan sunna. Suñ ko gisul dañ ko wax ni ko lii kat bokkul ak li Yàlla jàngale ko yonentam. Moo tax moom mu ne mu gëmloo leen ni suñu borom subhanahu wa taala toppaloo wuñu sunna ak yonent Yàlla Muhammad, Yàlla am sunna. Kon ar rasul bu ko Yàlla waxee, Yàlla wax na ni banu Israila rey nañ ay yonent. Waaw, ndax yonent yi reyoon mooy téere yi lañu rey wala yonent yi lañu rey? Yàlla wax na yuxrijuuna rasula wa iyaakum, yéen a génnee woon yonent bi. Ndax waa Màkka téere Alxuraan la ñu génnee woon wala yonent bi lañu génnee woon? Yaakaar naa ni leer na. Suñu borom subhanahu wa taala day wax ne gis nga ba ci xawaari yu ne rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasula. Yow suñu borom gëm nañ li nga wàccee waaye topp nañu rasul mooy Isa. Yàlla wax ni wa ma muhammadun illa rasulun xad xalat min xablihi rusul afa in maata aw xutila. Muhammad mii kat ndaw la, yonent la, am na yonent yi ko fi jiitu woon, ndax buñ ko reyee wala mu dee? Ku kan rasul bi la Yàlla wax de, ndax buñ ko reyee wala mu dee. Kon Yàlla saxal na ni rasul bi mën nañ koo rey, rasul bi mën naa dee. Ndax téere ba mooy dee? Déedéet. Kon du téere ba mooy dee, kon rasul ba Yàlla lay wax. Moo tax suñu borom ba mu waxee aaye boobu, bi gaa yi waxee aaye boobu le, wa xaalu maa li haza rasul yaakulu taam wa yamsi fi l aswaq, lu waral ndaw lii di lekk ñam di dox ci marché yi. Boo demee suratul Furqaan aaya 7, Yàlla dafa leen tontu leen wa ma arsalna xablaka min al mursalina, musumaa yónni ndaw yi la jiitu, illa innahum la yakuluuna taama wa yamsuuna fi l aswaq. Loolu ñoom dañ daan lekk ñam daan dox ci marché. Musumaa yónni la wax ndaw du la jiitu. Kon ndaw ya rasul la wax dañ doon dox ci marché lekk ay ñam, ndax mooy téere. Kon naka la Yàlla waxee wa atiu rasula nga ne mooy topp alxuraanu karim? Yow nangu ne Yàlla bu ne ndaw la doon lekk doon naan doon dox ci marché nga ne jëmm ji la, waaye bu Yàlla ne topp leen ndaw li nga alxuraan la Yàlla wax. Kon yow yaa kooku moo bëgg a sànq. Moo tax Yàlla wax ne allazina xaalu inna Allaha ahida ilayna an la numina li rasulin hatta yatiyana bi xurbanin taakuluhu nnaar. Banu Israel ñoo ko waxoon, Yàlla dafa defanteeg ñun ne bu ñu gëm benn yonant loolu daf ñoo indi sarax boo xam ni dañ koy teg ci bërëb safara ñëw lakk ko, taakuluhu nnaar. Yàlla ne xul xad jaakum rusulun bil bayinaati wa billati xultum. Ah, am na ndaw yoo xam ni yónni naa leen ñu indi la ay preuve leer ak lii ngeen wax, fa li ma xataltumuuhum, lu tax ngeen rey leen? Rasul la Yàlla wax de, lu tax ngeen rey rasul yooyu la? Ndax kon banu Israila téere bi lañ rey wala jëmm yi lañ rey? Kon jëmm jooju mooy rasul bi. Kon Yàlla bu ne wa atiu rasula mooy topp leen jëmm jooju de. Suñu borom bu waxee wa xawlihim inna xatalna almasihu Isa bnu Maryama rasulallah, wax gi ñu wax ni rey nañu mas rey nañ ko mu injil mooy jëmmu Isa la gaa yi waxoon. Yàlla ni wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa bi iznillahi walaw annahum zalamu iz zalamu anfusahum jaa'uuka fastaghfaru llah wastaghfara lahum rasul la wajada allah tawaaban rahima. Xoolal ay bul Yàlla wax ca sootul Nisaa aaya 64. Yàlla mu ne musumaa yónni ab yonent loolu ñu topp ko ci ndigalu Yàlla, topp yonent ba. Léegi Yàlla nañu wax kam mooy yonent bi, ndax téere bi la wala déet? Yàlla mu ne bu fekkoon ne ñoom defoon nañ bàkkaar ñu ñëw ci yow Ñu jéggalu Yàlla, nga jéggalu leen Yàlla. Waaw, wastaxfara lahumu rasul, yonent bi jéggalu leen Yàlla, rasul ba jéggalu leen Yàlla. Ndax Alxuraan moo doon jéggalu Yàlla wala Muhammad moo doon jéggalu Yàlla? Kam moo ñemee wax ni ñoom bu ñu ñëwoon Alxuraan moo doon jéggalu Yàlla? Kon lan la Yàlla wax? Wastaxfara lahumu rasul, yonent ba ndaw la jéggalul leen Yàlla. Kon kam mooy ndaw la? Kon Muhammad moo doon jéggalu Yàlla. Kon boo nee Muhammad rasul, kon da ngay wax ni kon téere ba moo doon jéggalu Yàlla, mais du Muhammad. Kam moo ko ñemee wax? Moo tax Yàlla ni walakin rasula wallazina amanu maahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim. Yàlla mu ne yonent bi, rasul bi ak ñi nga xam ne ñoo gëm ànd ak moom dañ doon jihaad ci seeni alal ak seeni bakkan. Ndax Alxuraan moo doon jihaad ci àllam ak bakkanam? Kon rasul boo amoon bakkan ak ñi gëm ànd ak moom, Yàlla dafa ni lakin rasula wallazina amanu maahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim. Rasul bi la Yàlla wax ni ak ñi gëm Yàlla ñoo doon jihaad seeni alal ak seeni bakkan. Kon kuy rasul? Kon Alxuraan, Alxuraan moo doon jihaad alal bakkanam. Kon rasul mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci sourate Suura da nga fekk aaye 80 nangam. Boo Yàlla ne wa min al arabi man yuminu billahi wal yawm al axir wa yattaxizu ma yunfiqu xurbaati inda Allah wa salawatu rasul. Arab yi am na si ñoo xam ne mooy arab yi di ko ci kaw ga, am na si ñoo xam ne gëm nañ Yàlla, gëm bésu àllaaxira, la ñuy joxe seeni alal lañ ca namm mooy leen jegeel Borom bi subhaanahu wa taala, wa salawaatu rasul ak ñaanu yonent bi, ak ñaanu koy Alxuraan wala ñaanu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñaanu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku doon ñaan, Alxuraan wala Muhammad? Kon boo nee rasul bi ba Yàlla topp leen rasul mooy topp leen Alxuraan. Kon Yàlla bu nee arab yi doon joxe seeni alal ñaanu rasul bi lañ soxla woon, kon neel ñaanu Alxuraan, bu wax ñaanu Muhammad. Waaye munoo bu Yàlla ne ñaanu rasul lañ soxla woon nga ne Muhammad moo doon ñaanal, ba Yàlla ne topp leen rasul nga Alxuraan lañ war topp. Kon lii mooy nit kuy topp bakkanam. Kon loolu yaakaar naa ni leer na. Yàlla waxaat ni allazina yattabi'una rasula annabiy al ummi, ñi nga xam ne dañuy topp rasul. Kama rasul bi? Yàlla mu ne annabi. Kuy nabi? Yàlla mu ne al ummi, ku jàngul. Kon Alxuraan moo jàngut, Alxuraan mooy nabi bi. Kon kii rasul kooku la Yàlla wax rasul boobu le mu ne mooy nabi ba. Kuy nabi ba mooy ummi ba. Kon Muhammad moo nekkoon rasul, moo nekkoon nabi, moo nekkoon ummi. Kon bu dee da nga ni topp atiu llaha wa atiu rasul, tekkul topp leen yonent bi muy Muhammad, Alxuraan la Yàlla wax. Kon nangul ni Alxuraan moo nekkoon nabi, Alxuraan moo nekkoon ummi. Kon yaakaar naa ni lii dafa doy waar. Yàlla wax ni yaa ayyuha rasulu laa yaxzunuka allazina yusaari'uuna fi lkufri. E yow rasul bi, bu mu la jàquloo mukk ñi nga xam ne dañuy njëkk leen ci kéeféer. Kon yonent bi moo doon jàq wala Alxuraan moo doon jàq? Bu dee da ngay ar rasul mooy Alxuraan, kon Alxuraan moo doon jàq. Bu dee da nga ne ar rasul nekkul Muhammad, kon ku doon jàq? Kon mais booy rasul lu jëmm, kon Yàlla rasul bi la wax yaa ayyuha rasulu laa yaxzunuka, bu mu la jàqaloo. Kon ki doon jàq jëmm la. Kon boo nee rasul nekkul jëmm, kon weddi nga Alxuraanu karim. Kon message du jàq. Kon message ba mooy kan? Mooy jëmm ja. Kon jëmm jooju moo amoon njàq weddi ji gee gaay koy weddi Yàlla, Yàlla ni ko yow bul weddi. Kon jëmm jooju mooy rasul ba, jëmm jooju mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Yàlla bu ne wa atiu rasula mooy topp leen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku la ko weddi loo, Alxuraan la ko weddi loo. Boo demee suratul Maida aaya 41, aaya bi gën a leer nag, Yàlla ni yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika fa in lam taf'al fama ballaghta risalat. Yow rasul bi, jotalal li ma wàccee ci yow. Kon nga xam ni kon rasul bi ak li ñu wàccee ci moom bokkul. Yàlla bu ne yow rasul bi jotalal li ma wàccee ci yow, kon nga xam ni rasul ba ak la ñu wàccee ci moom bokkul. Kon rasul ba nu muy tooy nekkat même li ñu wàccee ci moom? Kuy rasul bi kon? Ñeme nga wax Alxuraan mooy rasul bi? Bismillah. Yàlla waxaat ne amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi. Ndax Alxuraan moo gëm ne Yàlla wàccee ci moom, li Yàlla wàccee ci moom? Kon amana rasul Yàlla wax, yonent bi gëm na. Ku yonent bi? Ka moo doon gëm? Jëmm mooy gëm. Kam moo gëmoon? Muhammad moo gëmoon. Kon boo nee rasul bi nekkul Muhammad, kon Alxuraan nga weddi, waxoo dara. Kon Yàlla bu ne amana rasulu, rasul bi gëm na, kan moo gëmoon? Kon Muhammad gëmul woon Yàlla wàccee ci moom. Kon Muhammad moo gëmoon Yàlla ci moom. Kon amana rasulu mooy Muhammad gëm na bima unzila ilayhi, li Yàlla wàccee ci moom. Kon Yàlla bu ne atiu rasula, topp leen Ndaw li mooy rasul bi, mooy topp leen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bu dee topp leen alxuraan, topp rasul mooy topp leen alxuraanu karim, kon nangul ni amana rasul bima unzila ilayhi mooy alxuraan gëm na Yàlla wàcce ci moom. Kon lii ay caaxaan la. Kon da biir dafa leer. Yàlla wax tamit ni am xasibtum an tadxulul jannata, ndax da ngeen yaakaar ni man ngeen dugg aljanna, wala ma yaatikum masalu allazina xalaw min qablikum, la daloon ñu leen jiitu woon di leen dal mooy masathum al ba'saa wa darra, yaa da ngeen ay nattooki ay nattu wa jëlu xatta yaqula rasul wallazina amanu maahu mbir xatta mooy ndaw la wax ni wallazina amanu ak gaa yi gëm ànd ak moom mata nasrullah, nañ Yàlla ñëw xatta yaqula rasul la wax waxoon Yàlla yónni woon, Yàlla ñu waxoon mata nasrullah.
Ah, réseau mu
Ay biñ koy jeexalee nag mooy ay bi Yàlla wax ni
Oustaz Ba, sa réseau bi day mooy daw, sa réseau kenn déggut la, réseau bi day daw.
Boobu ba léegi de wala léegi-léegi nga déggu?
Non, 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 30 secondes rek boobu kon kay arrêté naa la bu yàgg.
Léegi rek la, léegi rek la.
Léegi rek la. Léegi rek la.
Macha Allah.
Léegi ñëwaat Na kay, li nga wax kay ma leer na nañ, macha Allah, yàlla Yàlla sax bu baax, bismillah.
Ñëwaat na. Voilà. Aaya bi ñu koy jeexale mooy aaya bi wax ne yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibaati wa amalu saaliha.
Continuer.
Yéen rusul yi mooy yéen message yi, yéen ndaw yi, lekk leen ci yu teey yi. Kan la Yàlla waxoon mu lekk? Téere ba wala jëmm ja? Wa amalu saaliha, ngeen jëf lu baax. Ku doon jëf, téere ba wala jëmm ja? Bismillah. Boo nee jëmm ja moo doon jëf, kon Yàlla bu nee waatiw rasula, topp leen jëmm jooju la wax. Bu dee da ngay téere bi moo doon jëf, kon téere bi moo doon lekk, kon bu nee waatiw rasula, kon topp leen téere bi la Yàlla wax. Kon mi fi noonu. Kon lii mooy caaxaan yi nga xam ne ñoom ñi ngi koy tënk. Mbàkke Saaxo moo ko tënk di leen ko gëmloo. Jubluwaayam benn jubluwaay la, mooy xam na ni boo toppee yonent Yàlla mat moom, pouvoir bu mu bëgg a am du ko am. Mais pouvoir bu mu bëgg a am mooy di firil leen jox dégg ne mu leen koy jox mu wuuteeg dégg ni tan mat. Loolu nag pour nga mën koo mën, foog nga effacé yonent Yàlla mat ba mu effacé wu si jëmm ngeen doomu aadama yi, nga mën a ràbb di leen jox. Cheikh Moustapha.
Waa kay, jërëjëf Oustaz Ba, vraiment leeral li ñu fi indi amati na solo trop trop. Waaw, lii moom xanaa ku bëggul dëgg rek, waaye defe naa ni ku bëgg dëgg ku ne moom dina leer ci yow. Léegi yéen ko si
Moustapha, yow lan moo tax sa invité bu ñu ñëwee du ñu wax wax ju leere nii?
Te Yàlla mi daa ñëw pour ruube Oustaz Aba. Oustaz Aba, am na kuy laaj ci suuf mu ni moom dégg na, am na kuy laaj ci suuf, xam naa ne buñ ci mënee ñëwal tamit ginnaaw commencé nga rek, xam naa ne kii nga, waaye nga ñëwal ñu ci vite fait rek. Am na kuy wax ni moom daa dégg Mbàkke Sakho dafa naan summa atimu siyaama ila layli, mooy dañoo war a woor ba guddi. Waaw, mu ni loolu ndax di nga ko ci mën a ñëwal quoi, parce que loolu xam naa lënt lay war def ci boppam, ndax alxuraan dafa wax nañu woor ba guddi gi ñëw, wa ilaa lan la alxuraan wax exactement ci laaya jooju noonu? Bu fekkee mën nga cee ñëwal, après ñu jox ñeneen ñi ñëw, incha Allah.
Xam nga mooy li Yàlla di wax ni alxuraan na ko wàccee ci làmmiñu arab. Léegi nag foog ñu xam Yàlla bu waxee ilaa, xatta wala fii lan lay tekki. Kon ñoom jàpp nañ ni baatu guddi ñëw na ci rek mooy da ngay dugg ci biir guddi gi. Doo de booba kon noonu, kon da ngay war guddi gi kon, ndax Yàlla mënul wax ni uhilla lakum laylata siyaami rafasu ila nisaikum, maa leen daganal guddi gi weeru koor, mooy guddi gi moom dagan na ba pare, Yàlla wooral ba ci biir guddi gi. Kon kay benn part la daganal ci guddi, kon daganal guddi gi yëpp. Kon fekkee dafa digal nga woor ba ci biir guddi gi rek, kon nekkul guddi gi yëpp la Yàlla daganal ci yow, déedéet. Kon benn part la daganal ci yow. Kon ilaa tekkiwut loolu. Yàlla wax ne hadiyan baalixal kaaba, hadiyan baalixal kaaba. Yàlla mu ne hadiyi bi dafa war a yegg ci kaaba ga, ba baalixal kaaba. Ndax dafay tekki da nga ñëw ba sarax ci biir kaaba gi? Déedéet. Yàlla wax ne fa firru ila Allah, daw leen jëm ci Yàlla, ila Allah, ila Yàlla ne summa atimu siyaama ila layli, fa firru ila Allah, ndax mooy daw leen ba ñu sarax ci biir Yàlla? Dafa tekki loolu. Wa ila Allahi al masir, ila Allah, ci Yàlla ngeen jëm. Ndax mooy tekki da ngay dee rek dugg di sarax dugg ci biir Yàlla? Tekkiwut loolu. Kon ilaa tekkiwut loolu.
Kon benn mooy ilaa mooy jëm, jëm ci guddi ga, waxul dugg ci biir guddi gi. Woor ngeen mottali koor gi ba jëm ci guddi ga, jëm ci guddi ga, waxul ngeen dugg ci biir guddi gi. Ilal layli mooy jëm ci guddi ga, bokkul ak fil layli, déedéet. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leeral ñi ni bu jant bi duggee, lëndëm bi commencé génn, nee na kat aji dog moom jot na mu dog. Bañ na ba lay symboliser guddi ak bëccëg mooy jant ak weer. Ban heure la ñuy séentu weer? Timis. Kon gëm nga ni heure weer jot na, ndax guddi la ñuy séentu weer? Déedéet. Timis da ngay julli, balaa ñoo julli ci jàkka yi wala boo jullee ci jàkka yi ba ngay génne weer baa ngee. Kon xam nga ni weer bi moo symbole. Kon nit bu la waxoon demal ba ci kër ga, bokkul ak demal ba dugg ci kër gi. Mën nga taxaw ci bunt bi ni ko yegg naa ci kër gi, mooy yegg nga ci kër gi. Da ngay dégg ko ne la boo yeggee ci kër ga na nga fëgg ñu ubbil la. Kon yegg nga de, mais mu des nag dugg. Kon Yàlla waxul woor leen ba dugg ci guddi gi, woor leen ba jëm ci guddi gi la wax. Kon lii question arabe la. Ñoom nag baatu guddi moo ñëw ci biir aaya bi rek pour ñoom Yàlla fa ne dugg ci biir guddi gi. Fekk non, non, foog nga xool ilaa ba lan la, ilaa ba lan la. Ilaa jëm la, nekkul dugg. Kon Yàlla jëm guddi gi la wax, waxul dugg ci biir guddi gi. Kon ñaar, waxul woor leen ba dugg ci guddi gi, dafa ne woor leen jëm ca guddi ga. Kon yonent bi Yàlla yónni nag moo ñëw leeral ñu fan la Yàllay wax, mooy fa guddi gay séparé ak bëccëg ba, nga xam ne guddi gi dem na, bëccëg bi dem na, guddi gaa ngi ñëw, nga xam ne yaa ngi ci frontière bëccëg ak guddi gi, bu boobaa yegg nga. Léegi nag boo defee nii dugg ci biir guddi gi, boo gënee lëndëm yaa ngi ci biir guddi gi, foofu Yàlla dafa ni waroo ko woor. Boo defee nii yaa ngi ci bëccëg bi, kon yaa ngi ci frontière ba, boo yeggee frontière ba mooy yegg nga. Kon Yàlla ilal lay la wax, jëm guddi gi, waxul dugg ci biir guddi gi, incha Allah, Cheikh Moustapha.
Ok, jërëjëf Oustaz Ba. Même bu fekkonte ni comme ni ma koy faral di waxee rek, buñ ñëwoon ci autoroute bi nekk Ila Touba, boo nekkee ci Ila Touba, ça veut dire que tu vas vers Touba. Ila mooy signifier vers. Je vais vers Touba, ça signifie pas que je suis dans Touba. Waaw, comme ni aaya alxuraan yi ngi indi dafa fa fiiru ilallah, mooy daw leen ba dugg ci biir Yàlla. Loolu moom wax dëgg Yàlla, Yàlla du wax loolu. Aay yu am solo solo nga indi.
Moustapha, bi wax ci fii, summa mahilluha ilal baytil atiq.
Ilal baytil.
Summa mahilluha
Summa mahilluha ilal baytil atiq.
Ila, maanaam ila loolu.
Yàlla nee na fa ñu war a reyee, gis nga, dafa leer di nga wax, fa ñu war a reyee gàtt ga, place ba, nee na ilal bayt ba ci Kaaba ga. Est-ce que Kaaba ga lañ koy reyee?
Déedéet, kenn ko rey ci Kaaba.
Te ilal bayti atiq la Yàlla wax. Ndax est-ce que gars yi rey, est-ce que kan Kaaba ga mooy nekk abattoir bi kon? Te ba rey wuñ ko biir Kaaba gi, te Yàlla ilal bayti atiq la wax, kenn ñemewul wax ni biir Kaaba ga lañ koy reyee. Kon lii question de luga la, mais sew-sew yii la Mbàkke Saaxo yi dugal lënt ci bopp ñi nga xam ne jànguñu, xamuñu. Wallahi tërë bi te Moustapha ni mu ko leer dafa garaaw. Da ngay dégg ko ne maa ngi ci, nga woo ni téléphone mu ne maa ngi si oto, ñu ngi autoroute Ila Touba. Est-ce que dafa tekkee dugg na Touba? Te autoroute Ila Touba la wax, mooy autoroute bu jëm Touba, mais doo wax autoroute Ila Touba ngay ko mi ngi biir Touba, tekkiwul loolu. Ila ba kon su ma atimu siyaama ilal layli, jëm guddi la wax. Yow jëm guddi, kii ni dugg ci biir guddi gi, kon bokkul.
Parce que loolu dafa ibtidaaiya booy commencé rek, min hurufil jar, fii, ila, ala, min, yooyu yëpp min hurufil jar, yooyu booy commencé rek la la ko jàngal. Loolu kay yaakaar ni jël
Moo la may la, wallahi moom day dox ci bopp ñi jàngul.
Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Ça ne day dox ci bopp ñi jàngul.
Xanaa la bi nii rek lay wër.
Dëgg la de.
Ci seen xol yi lay dox yi. Doxul ci bopp yi sax mu nangu, mais ñoom seen xol yi lay jël, woowuloo ko ba mu mel ni xeer, ba nga xam ne yow li ngay wax nii mënul dugg ci seen xol yi. Maanaam mën nañ ko comprendre, mais dugg ci seen xol yi. Lii nag boo ci yàggee, suñu borom mooy def barrage boobu ci sa xol bi, ba nga xam ne ndeysaan dara dootul dugg sa xol bi.
Xam nga li waral lool, dafa système bu garaaw la njëkkee, mooy dafa leen ñaawalal sunna ba ñu bañ ko. Ba ñoom bu ñu xamee ni sax lii dëgg la, mais dem dellu sunna lañ dul bëgg, ndax daf leen ko bañ loo, jëleen ko image bu ñaaw. Loolu mooy seen problème.
Mooy dafa jël sunna caricaturé ko ba nga xam ne image bu ñaaw la ci ñoom, ba nga xam ne léegi même boo xamee ne lii ñuy wax dagg na waxu Mbàkke Sakho, waaye yow yem ci da gën nga dellu sunna ndax sunna bëggoo ko. Kon lii la réussi si ñoom.
Waaw, jërëjëf Oustaz Ba, yal na Yàlla sàmm la bu baax a baax a baax. Lu ma doon expliquer mooy bu fekkente ne français bi sax xam nañ ni absence de lumière mooy début de l'obscurité, mooy début de la nuit. Bu jant bi commencé, ceeñeer yi di rayon solaire yi tàppewu ci suuf si moo tax bëccëg di am. Donc ceeñeer yooyu bu demee ba làqu rek, mooy jant bi bu demee ba wàcc, bu gisatoo ceeñeer rek, mooy début de la nuit. Ferñeent yooyu di dem ci kaw atmosphère bi nag moo tax lu mel ni ay lueur de lumière di des. Waaye bu jant bi xasee ba dugg rek, c'est le début de la nuit, mooy crépuscule, mooy distance am te ne moo séparé lii ak lële. Waaw, loolu kon ki doon laajte nee na moom li nga ko tontu leer na. Am na ko doon laajte ci suuf.
Moussa wa ja'ala layla wa nahaar.
La
C'est que daf leen nax gëmloo ni guddi mooy lëndëm.
Si layla nahaari.
Dafa nax jàpp leen ne guddi mooy lëndëm. Fekk noonu gis nga bu guddi, pourtant fajar da nga naan bëccëg jot na, te pourtant lëndamaay bi dafay des tuuti ba léegi, mais doo ko wax guddi mukk. Da nga naan maa ngi ci fajar, nga xëy pour dem liggéeyi. Mais lu waral loolu mooy atte guddi gaa ngi dem, bëccëg baa ngi ñëw. Léegi guddi gii dem dootul bokkati, lii ñëw mooy atte mooy taxaw. Kon léegi yaa ngi ci bëccëg ngay wax, yaa ngi ci bëccëg ngay wax. Kon lii tamit bu jant bi duggee, guddi gi dem na, bëccëg bi ñëw. Kon léegi atte bëccëg bi moom jeex na, kenn du wax lii dem atteem, lii ñëw la ñuy wax atteem. Kon yegsi na. Léegi nag mu des nag nga dugg ba mu lëndëm crise. Loolu benn at, beneen étape la. Moo la Yàlla di wax ni falamma janna alayhi laylu, bi mu demee ba guddi gi lëndëm ba ñuul, nga xam ne kon guddi am na fu muy toll lu lëndëm. Kon fan la? Yuxsil layla nahaara, mooy jël guddi gi di ko muur ci bëccëg bi, muur. Kon looy muur da ngay départ di muur ba mu daj. Kon ba muy muur loolu atte guddi gi mooy ñëw, yuxsil layla. Waaw, mu ne yatlubu hasiisan, gis nga da koy sàkk mu gaaw loolu. Moo tax ba timis jotee nga dugg sa kër 20 minutes boo génnee, 25 minutes boo génnee, gis mu ñuul kukk. Yukawiru layla ala nahaar, mooy jël guddi gi di ko lem ci bëccëg bi. Gis nga lem basang boo koy lem commencement doo lem rek mu mat, da ngay lem di lem ba yegg cat ba. Kon booy lem léegi basang bi kenn waxal, kenn dootoo waxal lemmeeku, basang baa ngi lemu ngay wax. Kon atte lemu mooy dox. Kon guddi gi bu jant bi duggee rek, guddi gi commencé ñëw rek, léegi atte guddi gi mooy kii. Mu des nag lëndëm na wala lëndëmagul carrément. Léegi moom dafa leen gëmloo ni lëndëm mooy guddi, fekk noonu demewut noonu, déedéet, dekkul loolu. Kon bu lëndëm nekkoon guddi, kon aaya bi yaa fa lamma janna alayhi laylu, kon wax dëgg Yàlla loolu boobaa kon njuumte lay doon. Bu guddi gi lëndëmee, bu dee lëndëm mooy guddi, kon du am benn sens. Kenn di wax bu weex bu weexee, weex moom bu weex day weex, weex bu weexee boo ko waxee la, bu ñuul bu ñuulee, loolu mooy lan? Bu dee guddi mooy lëndëm, fa lamma janna alayhi laylu, bu guddi gi lëndëmee, te guddi lëndëm mooy guddi, déedéet. Kon nga xam ni kon guddi dina am fu mu tuddee guddi te lëndëm du am. Mooy ban mama? Mooy mama timis. Moo tax yonent bi sa salama gën ñoo xam foofu. Moo tax mu ne iza aqbala leylu min haahuna wa adbara nahaaru min haahuna wa garabat samsu faqad iftara saa'im. Bu guddi gi dëgmalee di ñëw côté bii, bëccëg bi dëgmal wane ginnaaw yi dem, jant bi daal di so, mu nekk kii dog nag war naa dog. Boobu mooy àtte guddi gi ñëw na, mooy yoon summa atimmu siyaama ila layl. Kon Moustapha, loolu leer na incha Allah.
Wallaahi Oustaz Ba, leer na nañ. Te bu fekkoon ne sax ñoom niñ ko bëgg a déggee la ko ñëpp déggee woon, Oustaz Ba, nañ buñ leen ko nanguloon. Kon buñ ne dañoo war a woor ba guddi gi, waaw, guddi gi ba ban heure? Yow da ngay woor ba 20h30, man di 20h50. Yow Al Amin ni moom ginnaaw daa metti, moom 23h la jëm moom. Kon wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu boobu suñu borom waxoon ni jàppandoo leen, defandoo leen lépp yéen jullit
Léegi nag sa waa ji bu jaaxlee dafay dem ci nag li nga xam ne yi nga xam ne ñoom ñooy joxe heure yi, maanaam 20 heures, 20 heures, après ci loolu lay dellu ko.
Ba Sakho dama ne bay dama ne bay joxe heure dog, dama ne bay joxe heure dog.
Loolu mooy
C'est-à-dire ba moo leen fixé heure dog ak heure xëdd.
Moo ko doon def, waaw, defoon naa fiche am yooyu yëpp, ah, wane heure dog, naa leen tey ay 19h50 la, wala mu naan affaire mel noonu, naan 19h51 wala 49, moom moo joxe heure dog yi. Te nee na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam warta leeral dara dara ci diini ji. Subhaanal malik. Léegi xam naa li ci des baritul bëri, ñu jox zou mu ñëw après yu yooyu ñëw.
Man ma tëj rek. Képp koo xam ne nag yow dangaa jàpp ni jullit nga, ngay dëggal pas-pasu waa ji, pas-pasu yéefar nga yor. Loolu laa waxoon sànq, loolu laay waxaat.